Donc boobu ak léegi, loolu moo tax ma defal leen direct bi à partir de ci biir oto. Mais ñu xamal leen ni bu fekkee ni Djiby Dramé, c'est la première fois ñu tudd ko ci lu mel ni arrestation, nekkee loo xam ne dafa bett ñëpp. Ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo, su ma jumutle bi mooy ñaareelu yoon ma koy dégg ci lu mel ni, parce que la première fois coow la dafa jóge woon ci wàllum festival de jazz bu Saint-Louis ci ay jamono yu yàgg. Boobu ak léegi nag, nit ki continuer na carrière am ba tey jii bis bii di am. Donc li waral may def vidéo bi, c'est pour juste confirmer ni Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ils sont en position de garde à vue fii ci brigade bi. Brigade bi nag, moom laa jàkkaarlool, moom laa taxaw ci buntam, mënuma ko filmer, mais xamal leen ni ñëw nañu, vérifier nañu, xam nañu ni ils sont en position de garde à vue ci yëf yooyu. Yëf yooyu nag, yëf la yoo xam ne sénégalais bu nekk, doomi adama bu nekk war na ko combattre, parce que wax nañ leen ko à plusieurs reprises, jooy nañ ko, yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi koy am ci askan wi, yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi koy am ci société bi. Tax na xale yu bari bari bari, bu nu foogee ni loolu mooy àddina, daf leen dem finalement indi leen jàngoro yoo xam ne du ñu xam fi ñu koy waxee. Ñu fàttali leen ni ci li ñu amee ci xibaar, dafa am benn waa ji nga xam ne Mamadou Ñing la tudd, moom la ñu arrêté. Mamadou Ñing nag, boobu bi ñu ko arrêté, moom dafa daal di wax ni dafa nangu ko collaborer, noonu lañ koy waxee, ak enquêteurs yi. Wax leen ni moom loolu la, te it xamal leen ni kenn ku tudd Pape Cheikh Diallo, muy animateur bi, moom ak moom ñooy dund. Ca gannaaw sa moom waajooju it moo tudd ki nga xam ne mooy Djiby Dramé. Waaye it ñu xamal leen ni ki di Mamadou Lamine Dieng, moom it banquier la, moom it waxtu wi mu ngi en garde à vue. Léegi nag enquêteurs yi yemuñu ci loolu. Kii di Pape Cheikh Diallo, di animateur ba nekk TFM, Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne mooy gérer quartier général, mu ngi fii en position de garde à vue fii ci brigade bi. Waxtu wii may wax ak yéen, 15 heures 30 minutes. Djiby Dramé it muy ci ñiy gën a siiw, parce que moom musicien la, mooy le griot Mandeng, moom it mu ngi fii en position de garde à vue à la brigade de recherche de Keur Massar. Lu waral nag ñu indi leen fii, lenn la, moo di nee nañu dañ leen a tuumaal ni dañu bokk ci benn réseau bi nga xam ne mu ngi jëflantiku wàllum góor jigéen. Tax na ñu arrêté leen, parce que ma fàttali leen ni lu ñuy wax nee nañu surtout parce que il y a eu des séries de contamination. Mais dama bëgg sénégalais ñu xam ne ñaari affaire la. Première affaire, am na benn tubaab boo xam ne 73 ans la am, 73 at. Moom mu ngi France. France lañ ko arrêté fële ca Beauvais. Bi ñuy exploité la nga xam ne mooy ordinateur am ak ay données am, la ñu gis ni waajooju ak ñeneen ñi mu àndal jël nañu volontairement ci seen teyefu bakkan, ndax ñoom dañu am jàngoroy sida, seen teyefu bakkan jug nañu wàll ko ay nit. Waajooju, ma bamtuwaat ko, France la, ci Beauvais. Kooku bi arrestation am amee, dañu def commission rogatoire, yónnee ko Sénégal, ba nga xam ne division des investigations criminelles bu Sénégal moom moo donn dossier boobu. Ba tey waxtu wi may wax ak yéen, am na nit ñu bari ñoo xam ne division des investigations criminelles arrêté na leen. Loolu benn cas la. Li deuxième cas bi nga xam ne moo bett sénégalais yëpp, moo di arrestation Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé fii ci brigade bi. Pour le moment amuñu benn information ci li nga xam ne mooy brigade ba, parce que ñoom dañu bunkerisé wu. Man mu ndaw mi it wax nañ mën naa taxaw fële ci biti ci naaj bi. Donc boobu ak léegi, loolu moo tax ma defal leen direct bi à partir de ci biir oto. Mais ñu xamal leen ni bu fekkee ni Djiby Dramé, c'est la première fois ñu tudd ko ci lu mel ni arrestation, nekkee loo xam ne dafa bett ñëpp. Ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo, su ma jumutle bi mooy ñaareelu yoon ma koy dégg ci lu mel ni, parce que la première fois coow la dafa jógewoon ci wàllum festival de jazz bu Saint-Louis ci ay jamono yu yàgg. Boobu ak léegi nag, nit ki continuer na carrière am ba tey jii bis bii di am. Donc li waral may def vidéo bi, c'est pour juste confirmer ni Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ils sont en position de garde à vue fii ci brigade bi. Brigade bi nag, moom laa jàkkaarlool, moom laa taxaw ci buntam, mënuma ko filmer, mais xamal leen ni ñëw nañu, vérifier nañu, xam nañu ni ils sont en position de garde à vue ci yëf yooyu. Yëf yooyu nag, yëf la yoo xam ne sénégalais bu nekk, doomi adama bu nekk war na ko combattre, parce que wax nañ leen ko à plusieurs reprises, jooy nañ ko, yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi koy am ci askan wi, yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi koy am ci société bi. Tax na xale yu bari bari bari, bu nu foogee ni loolu mooy àddina, daf leen dem finalement indi leen jàngoro yoo xam ne duñu xam fi ñu koy waxee. Ñu fàttali leen ni ci li ñu amee ci xibaar, dafa am benn waa ji nga xam ne Mamadou Ñing la tudd, moom la ñu arrêté. Mamadou Ñing nag, boobu bi ñu ko arrêté, moom dafa daal di wax ni dafa nangu collaborer, noonu lañ koy waxee, ak enquêteurs yi, wax leen ni moom loolu la. Te it xamal leen ni kenn ku tudd Pape Cheikh Diallo muy animateur bi, moom ak moom ñooy dund. Ca gannaaw sa moom waajooju it moo tudd ki nga xam ne mooy Djiby Dramé. Waaye it ñu xamal leen ni ki di Mamadou Lamine Dieng, moom it banquier la, moom it waxtu wi mu ngi en garde à vue.
Yaakaar naa ni leer na. Yaakaar naa ni léegi am ngeen su lu leen wóor noo? Léegi leer na. Ba ma yeewoo ci suba di ndekki laa leen ko joxoon. Am ñu taal seen live dem bay bind communiqué, des faux communiqués, di naan c'est pas vrai. C'est un Pape Cheikh Diallo qui habite à Keur Massar, mais c'est pas l'original Pape Cheikh Diallo. Ma ne leen waxu leen dëgg. De un, communiqué bi amul signature. De deux, Pape Cheikh Diallo mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci YouTube bi. Bu ko nit fenaloon une minute day génn taal TikTok am weddi ne noonu jógati nanu, gisu leen ko. Beneen bi it, yéen ñëpp am ngeen numéro téléphone Pape Cheikh Diallo, ba ngeen ko woowee boîte vocale ngeen jot. Donc man je ne suis pas là pour di def Pape Cheikh Diallo wala Mamadou wala Pathé, mais comme ñun dañoo fee nekk ci réseau yi, lu xew ñu am si lu ñu wax. Bu Kumba defee ñu wax, bu Daawda defee ñu wax, pourquoi pas Pape Cheikh Diallo? Kon buñ ci noppi woon dañu nekk ay naafeq. Dañu wante dëgg. Sénégal, Farba Ngom bañ ko jàppee, ñëpp danoo taxaw ne Farba Ngom téye nañ ko. Ñu jàpp Lat Diop, ñun ñëpp ñu taxaw ne Lat Diop téye nañ ko. Ñu jàpp fi Sonko, ñëpp taxaw ne Sonko téye nañ ko. Kon bu ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, faaw ñu taxaw ne Pape Cheikh Diallo téye nañ ko. Loolooy dëgg. Ana soxor? Ana iñaan? Xoola sa WhatsApp, yaa ko sama WhatsApp. Bon, lii gis naa ko bu yàgg, lii ay turu ñi ñu. Merci beaucoup, mais j'ai déjà donné information bi, joxe naa tur ñi ñu jàpp ñi, joxe naa ko bu yàgg. Ñii ñu jàpp joxe naa seen tur, bindal naa leen liste bi sànq, moo nekkaatoon nii, ñëpp gis nañ ko, wane naa ko bu yàgg. Noo bokkut ak bii ñii ñu jàpp ñëpp seen tur a ngi nii. Donc mu ngi noonu, muy ñoom Pape Cheikh Diallo ñoom ñëpp. Donc mu ngi noonu. Nit nag boo koy layal day fekk nit kooku da nga yaakaaroon ne nekkul ci lii, mais nit boo demee nag ba xam ne wax dëgg fa Yàlla gendarmerie nationale moo ko téye, loo ko mën layal layal nag da nga ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Loolooy dëgg. Ñu arrêté dinaan da ngeen soxor, da ngeen a iñaan, da ngeen a bon, sénégalais dafa bëgg a yàq gor, il faut ngeen arrêté. Wala yow mi dama naan kale, xoola sa WhatsApp, liste ñi ñu jàpp nga ma yónnee, joxe naa ko fi bu yàgg. Tudd naa 12 personnes yu ñu jàpp ba wax Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Du loolu la woon? Jërëjëf. Donc mu ngi noonu, Djiby Dramé moo si gën a fës ak Pape Cheikh Diallo ak banquier bi ak ay commerçant ak ay tailleur, ay étudiants, ay élèves. Donc nag Yàlla nañu borom bi dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla di xiir ci lu baax, Yàlla nañu Yàlla continuer di sàmm. Merci. Bon, kii lu may yónnee fii benn la rek, liste ñi ma limoon sànq mooy 12 personnes yu ñu téye sànq. Lim naa seen tur ak seen âge ak seen fonction. Léegi adresse bi rek la ñu lim. Adresse bi, ah, Camara, 37 ans, mu ngi dëkk Diamniadio. Ah, Diallo mu ngi dëkk Diamniadio. Kii nekk administratif domicilié à Kër Massar. Étudiant bi Dakar la dëkk. 22 ans, commerçant bi mu ngi dëkk Diamaguène. 20 ans bi, élève domicilié à Kër Massar. Ebe Faye, commerçant domicilié à Thiaroye. 29 ans, Baranka bi domicilié à Diamniadio. Dramé Djibi Dramé, domicilié à Mariste. El Dieng, banquier bi, mu ngi dëkk Nord Foire. Pape Cheikh Diallo mu ngi dëkk cité Cheikh Amar, bu ma juumul loolu la. Donc mu ngi noonu. Ah waaw, Diamniadio, Kër Massar, Nord Foire, Mariste ak loolu. Merci beaucoup. Ah donc mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Donc je vous dis rek, xëy na am na ñoo xam ne bëggoon nañ ci intervenir, mais actuellement liñ ci naroon leeral yépp leeral nañ ko. Il est 22h11. Tey la samedi. Bu ñu reeree ba pare, xëy na fi ak ci kanam ay 0 heure ñu ñëw ñu taal, ñu waxtaane, fekk ñu am yeneen information yu gën a wóor. Mais liñ leen jox ci information, yaakaar naa ni wóor na, mooy 12 personnes yi nga xamante ni gendarmerie teg na leen loxo. Ñu ci gën a siiw, Pape Cheikh Diallo ci la bokk ak ki nga xamante ni mooy Djibi Dramé. Ñeneen ñi nag, 10 personnes yi, c'est des Sénégalais lambda. Ñii ay commerçant lañu, ñii ay tailleur lañu, ñii ay étudiants lañu, ñii ay, mu ngi noonu, banquier lañu, ñu ngi liggéey ci banque yi. Donc yaakaar naa ni ñi doon défendre Pape Cheikh, xëy na bu ñu taalaatee live rek, lu ñuy wax mooy: ah, bett nañu, ah, foogee wuñ ko woon. Ah, doomu aadama buy def lu bon du ñëw di la woon ci internet bi que lu bon lay def, du ko def. Moo tax nit balaa ngay weddil nit, weddilal sa bopp, mais bul weddil nit quoi. Waaw, doomu aadama mën nga weddil sa bopp, mais bul weddil nit. Waaw, doomu aadama bul weddil nit, weddilal sa bopp. Waaw, amal njort bu rafet nag si nit, mais boo demee ba gendarmerie teg ko loxo, gendarmerie du ñu ay cuune, gendarmerie du ñu ay cuune. Brigade de recherche bu Kër Massar, commandant bi ko jiite du xale, te commandant bi amul benn intérêt ñëw di jàppalu Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne sénégalais yi bari bëgg nañ ko si sans raison. Dafa am ay preuve. Ok, donc nag ku def luñ la jàppee, yoon day dal sa kaw. Donc nag xëy na mu ngi ci woon depuis ay at yat, mënoon na si génn, suñu borom dimbali ko, fekk kenn du am ci moom preuve. Mais boo dof dof loo dof dof ba jour ñëw nga cóolle. Ah, donc nag mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla dooleel ñëpp sutura. Ma sant leen, ma gërëm leen. Donc bii sunu deuxième compte bi la, mooy compte bi am, gis naa léegi y a 30 et quelques mille abonnés, c'est bien quand même. Sunu beneen compte bi dafa amoon problème, mais suba incha Allah à partir de 20 heures dinañ ci mën a live. Donc de cela, il est 22h13, ñu jéem a def ji reer yeeg ak yeneen ak yeneen. Si kanam peut-être ñu ñëwaat ñu live waat fii, ñu def débat. Bu ko defee ma gën a am yeneen information yi, parce que man sama information day wóor. Lim leen fi tegal yépp day wóor. Ba mu leen toogee fi di leen citer nom des personnes, dem ngeen yéen ñëpp ci Facebook ba gis ji ngeen posté nañ ko foofu. Site internet yi mag yeeg ñëpp ñu ngi ko doon waxtaane. Ba ma fi toogee vers ban heure dina Pape Cheikh Diallo mu ngi ci biir, ñu bari dañ ma weddi woon, mais ba tey ji jox ngeen ma raison. Man bu ma taalee sama live de live, dara xew, sama téléphone laay jël, ma vérifier source bi. Am naa numéro ñu bari, ne leen: waa boss, li ma dégg nag. Ñu ne: ah booy, li nga dégg loolu la de, doy na waar, mais loolu la. Mais ñoom musuma tudd seen tur. Man je suis comme ça. Dara day xew si beer, am naa ay nit yi ma xam si beer, damay vérifier ba pare li xew, ñu ne waa Kali, li xew noonu la fa demee, yaa ma gën a xam. Mu dox doxam, ma dox sama dox. Bu dara xewee Colobane, gendarmerie wala feneen, ma am ñu ma bind. Gendarmerie ay nit lañu, ay doomu aadama lañ. Ñu bari rapport yi rafet laa am ak ñoom, jàmm laa sekk ak ñoom, salaam laa sekk ak ñoom. Bu ñu xamoon ne bu ñu ñëwee bindante Kaliphone, Kaliphone day ñëw ne gendarme Ndiaye wala Diouf moo ma jox lii, dañu ne yii booy bi yoole kat la. Mais du ma genre boobu, aw ma si benn intérêt. Ok, ñoom mën nañ ma bind, duñu woote, dañ lay bind ne Kali nii ak nii ak nii, message nga liir, bu ñu paree ñu supprimer, ñu dox seen dox, nga dox sa dox, parce que dañ may suivre. Maa ngi leen di big up bu baax a baax a baax. Tey suba bañ toogee fii di laam-laame, am na ñu taal seen live naan ay du Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh Diallo bi Kër Massar la dëkk. Communiqué génn na, dem leen lire communiqué bi, weddi nañu. Ñu bari ci yéen du dëgg, mais maa ñëw confirmer leen ko, du dëgg. Gars yi partagé ko ci TikTok bi, partagé ko fépp. Ma gis ay nit yi naan kii fenkat la, Kaliphone dóolkat la. Ok, donc nag xam nañu léegi ñan ñooy duulkat yi. Man je suis pas dans ça. Man lépp lu mu leen jox rek lu wóor la. Damay respecter sama ni nga xam ne man la ñu topp, comme ni ñu ko waxee toujours, rien que la vérité. Yéene wuñu kenn safaan nag. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am salaam. Mais encore une fois, man bu ma dara amee dama siy gestu ba xam ne lii am na, ma wax si. Mbiru Tarba Mbaye bi ba mu fi amee, ñu bari dañ doon toog si réseaux sociaux yi naan Tarba Mbaye si la bokk, Tarba Mbaye si la bokk. Ma ñëw ma liveal leen fii, ma leen Tarba Mbaye dañ koy bàyyi. Ñu ne ma non, Pape Mbaye lu muy mbokk Tarba Mbaye la, moo tax patati patata, Kaliphone Pape Mbaye daf ko fay. Ma ne leen déedéet. Te boobu ba léegi gis ngeen Tarba Mbaye kenn jàpp ko. Te pourtant yéen ñu si bëri si TikTok bi jàppoon ngeen Tarba Mbaye. Tarba Mbaye dañ ko téye, dañ koy defeere, woo nañu Nabou Leye, dugal na Tarba Mbaye, Tarba Mbaye dañ koy dem kaso. Gisu ma ne leen Tarba Mbaye du dem fenn. Nii laa leen ko waxee woon, waaw wala déet, seen diggante ak seen borom. Du nii laa leen ko waxee woon. Est-ce que Tarba Mbaye téye nañ ko? Donc mu ngi noonu. Donc nag yàlla na yàlla defaral ñëpp jàmm, yàlla na yàlla defaral ñëpp salaam. TikTok bay ñu boole rek, waaye ñiy amee esprit xam nañu bu baax kan mooy Kaliphone si TikTok bi. Man samay affaire day leer nañ. Xëy na nag samay dëgg moo métti, parce que ñoom dañuy bëgg ngay ñëw di raay. Man nekkuma si yooyu. Man damay ñëw comme ni ko tubaab di wax, il faut dire les choses comme ils sont. Waaw, ab góom nag boo ñëwee sotti si alcool bi, borom day wéqu parce que dafa saf. Dëgg boo ñëwee waxu nit ki day toxoñu parce que dëgg dafa saf. Mais yàlla moo bëgg dëgg, bu dëgg jotee nañ ko wax. Moo tax ñi ma bëgg dañ ma bëgg ndax dëgg bi may wax. Ñi may bañ dañ may bañ parce que dëgg bi may wax moo saf, parce que dal na ci seen nit. Boo ñëwee ci benn son yi bu nga attaqué ko, ay nitu son yi bu dañuy ñëw génn toxoñu saaga Kaliphone nii naa. Bu Maam Ndiaye defee nag su dul noonu nga attaqué ko, ay nitu Maam Ndiaye génn Kaliphone nii naa. Maman Vulgaire bu ñëwee def dara nga dal ci kawam, ay nitu Maman Vulgaire Kaliphone. Wally Seck bu defee nag su dul noonu nga attaqué ko, ay nitu Wally Seck dañuy génn Kaliphone. Sonko bu defee dara nga attaqué ko, ay nitu Sonko dañuy génn Kaliphone. Mais man je m'en fous, damay ñëw wax dëgg bi ma pare si. Du ma continuer chaque jour may ñëw di wax si yow, di wax si yow, nekkuma si yooyu. Du ma ne kii Wally Seck la, sama gaañ la, nit ku baax la, sénégalais bëgg nañ ko, def na lu def wut, xaaral ma noppi. Du ma genre boobu. Damay ñëw kaas li may kaas, bu ma si paree nag pare naa si. Ku mer sa problème la. Man je suis comme ça, man noonu laa mel. Mais naan non Kaliphone waroo wax kii Wally Seck la, wala non Kaliphone waroo wax kii mooy Mame Ndiaye Savon, wala non Kaliphone kii mooy Maman Vulgaire waroo ko wax lii, wala non Kaliphone kii mooy Sonko waroo ko wax lii, wala Kaliphone kii mooy Pape Cheikh Diallo waroo ko wax lii. Je m'en fous. Ñooñu ñëpp yàllaa leen ëpp doole. Te li may wax kàddu yàlla la, mooy dëgg. Dëgg bi rek, dëgg ngay ñëw wax. Boo tricher rek baaxul. Man je triche pas, man je triche pas, man je ne suis pas comme des gens qui trichent, jamais. Moo tax nag mu bari ay nit yoo xam ne duñ ma mën a déglu, naan kii rek laa jéppi, parce que dëgg bi ngeen di wax moo leen métti, dëgg bi moo leen di métti. Bu leen arrangé ñoom dañuy kontaan, mais bu leen arrangé wul dañ lay mere. Gis naa benn waay ndeysaan démb, Caam la sant, Caam. Mu ñëw sama compte TikTok fee ma dugal sama vidéo, mooy si échangeur bi, sama vidéo bi ma nekk si échangeur, tudd ma nit, tuddaanu ma nit, sama échangeur sañse. Nit ñëw commentaire ne Kaliphone doomeeraam ji. Mu neex ko, mu ne Kaliphone doomeeraam ji. Ma dem ci message am ne ko sa yaay laa doon katt, léegi laa pare, data bu xasaw la yor. Ma xool gis mu bloqué ma. Ne ko ah, lu tax nga bloqué ma? Yow nga ñëw ba sama compte TikTok, xaw ma la, xamoo ma, ma duggal sama photo. Boo ma bëggul tey ngaa romb nga dem, mais nga ñëw nga commentaire ne Kaliphone doomeeraam ji. Waaw, man ma ñëw sa inbox, ma ne ko sa yaay laa doon katt, léegi laa pare, data bu xasaw la yor rek. Mu jommi. Kan moo tooñ? Du moom mii ñëw commentaire na ma Kaliphone doomu xaraam bi, du moom moo tooñ.
Doomoraam bi rek la wax. Moom pour moom loolu oyof la. Man ma ñëw tudd yaayam, katt yaayam. Xam nga lu def saf. Kaliphone neexu la. Boo gisee vidéo bu ko xool, bul commentaire. Mais nga ñëw nga commentaire ne Kaliphone doomeram bi nga bëgg. Waaw, Kaliphone ñëw fekk la sa inbox ne la sa yaay de laa doon katt léegi, data bu xasaw la yor. Rek mu tiit, daf ma bloqué te magum jëmm la. Am na ñeneen xëy na ñu ngi may suivre, dama leen bloqué fële, xëy na ñu ngi gis fii par compte bi su bloqué ma leen, dinañ ne man mi Kaliphone saaga na ma, parce que man xaw ma la. Bu ma waxee dara ci maman vulgaire neexu la, mais sa problème la. Mais loolu bu mu war a mën a tax nga ñëw sama commentaire ne danga may saaga ndax maman vulgaire, te maman vulgaire xamu la. Waaw, boo saagaa Kaliphone ndax maman vulgaire, Kaliphone ñëw sa inbox saaga sa ndey, yaa tooñ sa bopp. Kaliphone bu waxee Maam Njaay lu la neexul, mais neel Kaliphone tey ànduma ak yow, mais doo ñëw ci commentaire bi saaga Kaliphone ndax Maam Njaay. Man bu ma ñëwee sa inbox damay saaga sa ndey. Léegi yow sa ndey dañu koy saaga ndax Maam Njaay Savon, sa ndey dañu koy saaga ndax maman vulgaire. Doo nit, doo nit. Laaj leen ñi ma ko def. Moo tax bu ngeen demee sama commentaire, dem leen ngeen xool ndax damaa tëj commentaire. Ñii fa jéemoon saaga quatre personnes, cinq personnes, si suuf laa leen jël roqos leen lu sa sàpp ñu tiit. Dem leen xool samay commentaire ndax di ngeen fa gis nit ku ma saaga. Man ku ma saaga dama lay xëcc si suuf saaga sa ndey, après yaa tooñ sa bopp. Man bu ma jotee maman vulgaire de un, yow maman vulgaire xamu la te man xam na ma. Bu ma jotee Maam Ndiaye Savon de un, Maam Ndiaye Savon xamu la te man xam na ma. Bu ma jotee ak Wally Seck, Wally Seck xamu la te man xam na ma. Kon yow tey ngaa noppalu. Xaaral ma saaga Kaliphone ndax maman vulgaire. Yenn daggkat yi tamit dam leen bloqué sama compte bële, parce que un, deux, trois rek ñoom it ñu jël sama photo taf. Da ngay gis nit di wax keneen sax ñu jël photo Kaliphone taf pour wut ay vues. Ma gis la da nga abonné ci man, ma gis la da ngay jël samay daggit, dam lay bloqué. Ñu bari dam leen bloqué. Am na ñu may bind Kali da ngaa juum bloqué ma, juumu ma de, maa tey bloqué la, parce que munoo nekk daggikat nit di wax keneen feneen nga jëli sama photo nga taf foofu. Jëlal sa photo yow nga taf, ay vues ngay wër. Parce que nit bu séenee photo Kali dina ne waa kii kan lay waxal, ñëw déglu, fekk kooku sombi lay wax ak ginaar. Yow photo Kaliphone lu mu fay wut? Parce que nit bu séenee ñu taf photo Kali rek dina waa Kaliphone lu mu defati, xaaral ma déglu. Déglu kooku ndax sombi, ginaar bi, caakiri bi, ndambe bi, mu pare mu jeex, waxu fa daraay Kaliphone, mais taf na fa Kaliphone pour ñu vu, ñu déglu. Dama lay bloqué. Je suis comme ça, man kenn du ma teg coono. Waaw, donc ma sant leen, ma gërëm leen, di leen wax ni que encore une fois jërë ngeen jëfati. Yéen ñiy bëgg Kaliphone Sall di ma woo fan yii yëpp, di ma nemmeeku, di ma naan Kaliphone si loo ne, mbaa jàmm la, salaam la. Wax naa leen jàmm la, salaam la. Compte bi amoon tout problème rek, mais suba incha Allah lay jeex. Suba à 20 heures lay jeex. Suba si guddi bu dee live nanu foofu laay live. Compte bi sunu deuxième compte la, moo tuddoon Dalifort TV, mais dama changé si tur bi en attendant, parce que ay nit dañ doon recherche si Kaliphone pour ñu koy mën a gis. Bii sunu deuxième compte la. Ñaari compte laa am, Kaliphone Sall bi ak bii nga xam ne dama si bind Kaliphone, mais à partir de gannaaw suba dinaa changé at Kaliphone def Dalifort bi, muy sama deux comptes. Nit bu leen bind message si TikTok du man. Sama numéro yéen ñëpp am ngeen ko, 77 121 30 24. Ku la bind message si beneen TikTok ne la man la Kaliphone patati pata, bu la lekkee sa xaalis wala lu mu la wax, sama yoon nekku si. Ok, donc sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waa team Kaliphone, défenseur yaayu baayam bar dama baax, ñoom dofu Kaliphone, ñoom bu ma limee damay juum, xam ngeen seen bopp, grand laay, ñoom Ousmane Amérique, ñoom Khady Maktar, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Yaay Barxam, jërë ngeen jëfati. Comme dab Fames, maa ngi lay bigga bu baax. Kër gee ngi nii, kër Kaliphone Sall. Donc xam naa ni namm ngeen live yi, mais gis ngeen ma tey, am ngeen ma depuis presque 2 heures de temps ba 3 heures de temps live nanu. Sëñ Babacar Sy, maa ngi lay nuyaar mon frère, maa ngi lay siyaar. Ousmane, maa ngi lay nuyu, Ousmane Boukali, maa ngi lay siyaar bu baax.
Kali, lu tax ngay coupé léegi? Dem nekk ci sama bopp, après jéem a reer, xëy na ñu taalaat ci kanam. Il est 22h25. Di wax, di wax, di wax rek te lekkoo tamit baaxul, du dëgg. Bàyyi leen ma xool lu ma dugali sama gémmiñ bi rek, incha Allah rabbi. Ah, après ñu nekk li yenn information yi. Ah, incha Allah, après on peut peut-être ñu ñëwaat. La femme, nuy naa la, la femme du boss, maa lay siyaar. Donc jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xam naa ni la ma ngeen live bu baax. Peut-être ma ñëwaat ci kanam, incha Allah. Ah, yéen a ngi may xaar. Waaw, baax na, may dem ba ma reer ba nekk sama bopp, chargé waat téléphone yi tuuti, ma gën a am ay information, parce que information yi ci sama compte lay wàcc WhatsApp, ñu ma koy jox à temps. Donc dinañ ci ñëwaat. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ba ci kanam tuuti, incha Allah rabbi. Allez la famille, jërë ngeen jëf. Lébu kato bu kali, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Allez de sala, jàmm si ñëpp, salaam ci ñëpp.